Ñu bari dañuy wax ne ñii kat dañoo ñëw pour fayantoo, wala ñii dañoo ñëw parce que ànduñoo ak ñoom, ñu bëgg wañ suñu loxo. Waaye boobu daan fekk ne lu jóge ci rapport Cour des comptes wala rapport OFNAC, sénégalais yi daawuñu ko gis. Waxoon nañ fii, ma ne leen boo gisee ñii peut-être que ñëw, man ci si li ma jàpp wala analyse bi ma def, bu ñu commencé woon wone rapport, parce que yàgg nañu toog du ñu gis rapport. Ñu dégg ne président def na yenn rapport yi moo si tegoon cooncoom, kenn gisu ko. Léegi yow nga dem ñëw, ñoom ñu commencé génne ay rapport, ngay mën a toog ci télé bi di lire naan diw kat jàpp nañ ne lii lañ ko joxoon, lii ak lii ak lii ak dañu doon préparer opinion bi, préparer sénégalais ba xam ne loolu du ñoom ñoo ko liggéey, du Diomaye ak Sonko ak ministre am wala ay député am wala keneen ak keneen, ñoom ñoo def ay rapport. Ci ay magistrat la jóge, ay magistrats yu spécialisés yoo xam ne liggéey lañ doon amal. Yenn rapport yi sax ba muy bañ koy def, fekk na ne président de la République bi fi nekkoon muy Macky Sall moo fi nekkoon. Kon xam nga rapport du rapport Diomaye wala rapport boo xam ne rapport Pastef la wala rapport Sonko. Léegi nag ñoom ñoo ne lu ñëpp moom, ñëpp jot ci alalu askan, du ñu nangu benn nit jël ko di ko lekk. Léegi nañu bàyyi yoon def liggéeyam. Teg nañu pôle bi. Pôle bi li ko tax a jóg, yaa ngi koy wax léegi, bokk na ci 16 mbir. Pa Ousmane da doon Pa Moussa doon wax ne nekkul rek ne dañuy xool comme ni ñu ko defee woon ci enrichissement illicite rek, yeneen ak yeneen ak yeneen. Ñu ne la 16 mbir bokk na ci corruption ak pratique yu assimilé, muy benn. Ñaareel bi ñu ne la détournement, escroquerie, soustraction liée aux deniers publics, muy ñaar. Ñett bi ñu ne la infraction yoo xam ne dafay lié à la fausse monnaie, muy ñett. Ñeenteel bi ñu ne la blanchiment de capitaux. Yooyu yëpp nekk ci code pénal ak code procédure pénale, loolu yéen a ko moom. Beneen bi ñu ne la infraction fiscale, infraction douanière, trafic des stupéfiants, infraction liée aux technologies de l'information et de la communication, infraction en matière de chèque, de carte bancaire, autres instruments et procédés électroniques de paiement. Beneen bi ñu ne la infraction liée à la réglementation des marchés publics. Fii ñaata marché public moo fi tëgg témbe? Piraterie maritime, financement du terrorisme, trafic de migrants, enrichissement illicite, infraction liée à la réglementation bancaire, infraction boursière sur le marché financier. Fii ñaata marché dañu fi jox ay sénégalais, ñu encaissé sa xaalis ba pare liggéey bi àggul? Démb bu mbënd mi amee, nit ñaa ngi koy fàttali, ñaata milliards la ñu investir ci wàllum assainissement? Ah, ay DER ak ay FONGIP ak ay yeneen ak yeneen yeneen, dañ naan leble xaalis. Est-ce que xaalis boobu ñu leble woon, jox nañ ko ñu ko war a jox? Est-ce que ñi ñu ko jox tamit delloo nañ ko? Affaire fraude douanière yi duñ ko dégg. Wàllum immigration clandestine bi def ñu woon fii, président de la République fi nekk Macky Sall dem ba ne ak moyens yu ñuy mobiliser yépp, nan la nit ñi mën a defee ba tey di bàyyi gaal yi ñuy dem? Léegi loolu yëpp dañ ko war a xool. Fonctionnaire bu jékki-jékki nekk fonctionnaire, ñoo daan jël taxi, jékki-jékki yore sa V8, ñu ne déet na, waaye nga daal tabax tabax mucc ayib ca booru géej ga. Léegi loolu duñu xool xaalis bi fan nga ko jëlee.
Booru géej gan la.
Bépp bi sa xarit bi dëkk.
Littoral.
Du sa xarit sax, sa xamee.
Ah.
Waaw.
Ne dégg naa am na ci benn chroniqueur boo xam ne léegi moom.
Léegi yow nga jékki-jékki Ma ne nga jékki-jékki nekk ab kii.
Car la yor ak escorte. Yàlla bëri na sutura.
Benn waay boo xam ne kenn du wax ne tekki wala ñëpp a tekki dara. Mais sa liggéey bi ngay liggéey ak salaire bi ngay salaire mayu la yenn train de vie yi nga koy amee fii. Du ñu xool loole foo ko def. Fonds force Covid 19 bi nga xam ne li am yëpp bari na sax, mais boobu moo gën a fës parce que peut-être que sénégalais jafe-jafe yi ñu ci dundoon ak li nga xam ne ba tey mu ngi ci seen bopp mënul dañ, ñu traumatiser ci li jotoon a xam, ñu lay tëj di la dóor, ngay dégg ne ay milliards mu ngi dem, waaye loolu duñ ko leeral.
Looloo tax ñuy lancé ay pic bañ ñu wax, dinañ wax moom.
Wuy ma, wax bi moom par force dañuy wax tant que ñi koy mën di wax di am wér ak tan ak làmmiñ.
Incha
Incha Allah, yal nañ ko Yàlla may à chaque fois bu ñu xëy di ko wax. Léegi leneen di xam nga mooy lan? Dëkk-dëkk yi nga xam ne amul hôpital, hôpital de niveau 4 yi fii la yam. Nga egg jël benn marché boo xam ne amoo ni ne yaa ba amoo société, ñu jox la ay milliards, nga jël ko jox ko Pa Ousmane, Pa Ousmane jox ko Nabou, Nabou jox ko kii, ku ci nekk téq ci li nga téq, marché bi exécuté woo ko. Loolu OFNAC da koy bañ, n'est-ce pas? Xam nga maire boobu wax na ko nu mu tudd, du maire seul. OFNAC de bañ na ko boole ko sévère.
Waaw.
Léegi nag pôle bi OFNAC da bañ pôle bi OFNAC li mu naan bañ yëpp la, yëpp yëpp la boole. Yaa ngi koy wax léegi.
Waaw.
OFNAC da koy tere boole ko sévère. Léegi ñu teg pôle boobu, xam nga tey lu ñu wax, képp koo xam ne yow danga ne yow nit nga, sénégalais nga, bëgg nga avancement dëkk bi, danga cee war a kontaan te ni toog. Soxlawul oote conférence de presse, soxlawul dem Touba, soxlawul dem Tivaouane, Soxlawul dem Ndiassane, soxlawul dem seeti pap fii ci cathédrale bi.
Pas de Yërëmtalu, pas de yërëmtalu.
Non, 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 xoolal, y a pas de yërëmtalu. Nañu bàyyi yoon def liggéeyam. Te nag ñoom ñi nga xam ne mooy président de la République ak chef gouvernement bi nga xam ne mooy Ousmane Sonko, nañu taxawee ne tëddee njaaxaanaay te bàyyi pôle bi def seen liggéey. Buñ fi nekk di andi ay yërmande wala ñu lay woo guddi nan la ñëwal, sëñ bi neen dalaa soxla, sëñ bi lu mu soxla, lu mu la soxla defaral ko ko.
Wala di ci communiquer.
Déglu ma, sëñ bi lu mu la soxlaal yow ci loo mën defaral ko ko, mais loo xam ne alalu askan bi la ak askan bi la laal, expliquer ko sëñ bi. Wuy ma, ñoom nañ teel a dem expliquer sëñ bi ne ko lii ak lii ak lii ak lii moo xew, bu fekkee defaguñ ko ba pare. Parce que fa nga koy kii, xam nga Macky Sall da doon dem ci sëñ bi toog fay jooy, te boobu fekk na peut-être xaw ma defoon na wala deful, balaa keneen di dem di toog di jooy wala balaa keneen di dem naan kon ah waxoon naa nitu fitna la kat, mi ngi nii ñëw na bëgg ñoo tëj, da nga leen fay jiitu wax ak ñoom ba ñu xam lan ak lan. Parce que nag kaay moo la du ñu jàngu jàng boo leen onee ne leen état bi kat nii la fekkee dëkk bi, lii ak lii moo fi nekk, dañoo bëggoon leeral. Ñoom ñoo gën a bëgg réew mi.
Dëgg la.
Ndax ba fi Covid 19 amee, sëñ Mountakha ak beneen sëriñ ak sëriñ dañoo yëkkati seen koppar gu bari ci ay millions jox ko ci askan bi, ne leen lii ñun ñoo leen ko may.
Jox ko ci askan wi, Wallaay.
Léegi nag pôle bi taxaw na, dañoo sa pôle bi jël ñu nabu teg ko fa de.
Y a pas de jooy.
Jël ñu mami teg ko fa, jël ñu nabu, dañu jël ay magistrat yoo xam ne ku nekk xam nañu seen liggéey.
Ak jumtukaay yi ñu war a liggéeyee tamit.
Balaa jumtukaay yi, xam nga ñan ñi ñu jël ñi ñu jël teg leen, ngay xool ñoom ñooy ñan.
Question liée au moyen. Waaw.
Boo ñu fekkoon ay magistrat yoo xam dañ leen wax ne ñii dañ leen korom wala ñii seen passé baaxul, ñu leen jël di leen dugal ci pôle bi.
wax ngeen ne
Ñi nga fi liir ñëpp, est-ce que gis nga ci ku ci am passé pénal wala koo xam ne lim nañu ne kii am na ay mbir yoo xam ne def na ko fa? Xam nga gisoo ko. Kon mën nañoo jàpp ne suñu xel mën na gum na dal ci ñoom ba nga xam ne ñii liggéey bi dañ ko def, ku sàcc nañ la jàpp. Wuy ma, duñ ko xuloowee, bu ñu ko xeexee, bu ñu ko defee ne kenn du dem élection wala ñu def ko nu ma ko mën a tuddee, def ko loo xam ne wàllum fayantoo la. Nañu ko teg rek ci yoon bi, ci raay bi.
Bàyyi justice
Bàyyi def justice bi def liggéeyam.
Looluy dëgg.
Tey boo saagaa taxul sa leader bu sàccee dañ koy jàpp. Boo meree taxul sa leader bu sàccee dañ koy jàpp. Boo kontaanee taxul bu sa leader sàccee dañ koy jàpp.
Quelle que soit ton émotion.
Quelle que soit ton émotion, ton degré de mérite, justice.
C'est le jàpp qui se passe.
C'est le jàpp qui se passe. Non, sérieusement.
Sans pression.
Sans pression di nga fi mu nekk dëkk bii nii ah.
Kenn dénku la woon dara nag.
Jomaay ko wax nag, Jomaay ko fi wax de. Munoo ko def sa campagne fu dëkk boo dem taxaw naan asalaamaaleykum. Li ñëpp moom Ñëpp jot ci.
Foog naa loolu du ci am sax. Am na ñoo xam ne seen i militants ñoo leen nar a fekk ak ay yàq.
Non, non, xam nga loolu kañ lay am? Loolu mun na nekk.
Ñu wax li xew.
Loolu mun na nekk. Di nga li nga wax nii mun na nekk. Parce que am na ñenn ñoo xam ne seen ay militants xamuñu ñoom li ñu capable wala li ñu def.
Wallaahi.
Léegi nag gis nga yaa ngi yow procès Karim Wade, ñun couvrir nañ ko. Procès Karim Wade procès fayekuloo fayantoo la woon. Ndaxte mënoo jàpp benn nit muy Karim Wade, Bibo Bourgi, ñeneen ñi nga xam ne ñëpp dañoo ñëw tafu ci yow, toppatoo leen, te dafa am lu leen taxoon a jóg. Procès Aïda Ndiongue yaa ngi koy fàttaliku. Procès Abdou Aziz Diop ci salkaat boobee nga xam ne démb fa lañ defaree pôle bi, fa la xewoon. Procès Imam Ndaw fa la xewoon. Beneen procès nag, parce que salle bi gën a yaatu. Procès yeneen di ñëw foofu lay xewee. Léegi ñi ñu wax nag, en attendant ñu toog na leen bàyyi ñu toog rek.
Oui.
Te xaar.